Ba tey ci wàllum célébration 8 mars bi, tey ñu ñëw fii Pikine, fekk si fi benn soxna mu yor ab salon. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak waa Sen Jeune TV bi koy seetaan. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Ñu bàyyi la nga présenté wu, nga wax ñu yow la kan.
Ginnaaw ba ma sante Yàlla ak yonent bi, sant sama ñaari waajur, man la Awa, nekk ndaw di daan doole. Maa ngi dëkk Pikine Ridis, waaw.
Waaw Awa, ñu ngi lay fay di la delloo nuyoo bi bu baax a baax. Awa, ñu fekk la nga yor ab salon. Métier boo jàng la ba am ci ay diplôme, wala passion la woon ba nga xamante ne ba nga nekkee xale la ba léegi?
Waaw, métier bi moom, man ma salon di ba mu nekk xale ba léegi damaa bëgg salon. Dama doon jël ay xale di leen létt, maa dem classe toog di létt. Ma dem benn instant, sama yaay jéena ma si école ba, ma toog si kër, mu dugal ma fee complexe Eva. Foofu laa nekk di jàng, di jàng jàng ba pare ibbi sama place.
Léegi Awa, comme ni ma la ko waxee sànq ci njàlbéen, dañ fay ñëw seet si la ci wàllum journée bi ñu wax mooy journée mondiale de la femme. Naka nga gisee journée bi ñu wax ni mooy journée mondiale des droits de la femme?
Journée mondiale de la femme mooy lu góor mën, jigéen mën na ko, parce que yëpp benn la. Tey lu góor taxaw ne mën naa ko, ñun jigéen mun ne war nañ taxaw ne mën neen ko, parce que góor ak jigéen yëpp benn la, waaw. Parce que dañuy wax le 8 mars, journée de la femme, ñun jigéen ñi ñoo ko moom, waaw.
Naka ngay dundee métier bi ngay def di coiffure ak sa waa kër?
Métier bi, waaw, maa ci sant Yàlla bu baax nag. Sama dañoo damaa nekk ndaw, yaakaaruma si kenn lu dul sama ndey ak sama baay ak sama mag yi. Moo tax ma ibbi sama pokos bi. Yàgg naa fi presque 5 ans maa ngi fi, ñëpp a ma xam. Tey foo taxaw ne aw baaj doo riir, macha Allah. Yàlla may dem si tuuti, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa si jàppale sama yaay. Damaa bëgg sama yaay jënd su luyaas bi moo toog ko kër, incha Allah rabbi, waaw.
Est-ce que amul ay préjugés, maanaam ay wax yi nga xamante ni day jóge ci société bi jëm ci yow mi liggéey ci salon?
Day am moom, day am moom su ma jigéen su amee, jigéen su amagu jëkkër lu nekk nay dégg, jigéen su amagu jëkkër lu nekk nay dégg. Ak tamit damaa yore salon, parce que lu nekk nay dégg, parce que damay wàcc ay 23 heures, minuit, da soo rombee ay nit, ñun jigéen di wax la ñuy def, soo rombee ay nit dañuy wax, waaw. Te am na xam ne dañuy ñaan ñot di wax dafa doxi woon, maa def li maa def laa.
Sa mot de la fin lan lay doon?
Jigéen daal jàpp tawoo bàyyi, jigéen jàpp tawoo bàyyi, parce que lu góor mun, jigéen mun na ko. Jigéen yaa ngi si marché yi, ñuy fépp, jigéen yaa ngi si école yi, ñuy fépp, macha Allah.
Ban message ngay lancé femmes yi ci journée bi nga xamante ni ñoom lañ ko jagleel?
Waaw, kon lu ku ma gaaw la sekk wax rek, jigéen mooy takk sër, mooy takk lan ceinture, noonu la.
Ñaari loxo yi.
Waaw, ñaari loxo mooy takk tubéy, ñaari loxo mooy takk sër. Kon lu ko ma gaaw la sekk wax rek, ñaari loxo mooy takk tubéy. Te lu góor mun, jigéen mun na ko. Jigéen yaa ngi si mairie yi, jigéen yaa ngi fépp, macha Allah, waaw.
Kay soxna Awa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, par maa ngi nuyu itam sama client yi ñëpp, macha Allah, kontaan naa sama client nekk Maris Nord Foire, ñoom ñëpp ak Pikine. Maa ngi gërëm tam maire Endaay, maire Endaay, macha Allah, sonn neen si man, di gërëm sama yaay bu baax, macha Allah.
Merci beaucoup.